Ok, jërëjëf. Xam naa tomb bu ñaareel bi mooy lan moo sabab màggalu Daaru Salaam. Màggalu Daaru Salaam mooy màggalu ñibbisi Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Xam nga sëriñ bi bi nekkee ci géej gi atum 1900 jàpp 1901, Maam Cheikh Anta jóge na fii dem fekki ko Gabon, ànd ak taalibeem bu ñuy wax Alaaji Mun Jaay Jóob. Ba mu ko fa fekkee nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ak moom ci yoonu ñibbisi bi, ndax wax na ko fa ne ko: Seex de, xaside yii fi nekk na nga ko jël yóbbaale ko, ndax ñàkk fu ma ko def ak jafe-jafe réew mi tax na lu bari lu ma liggéeyal Yàlla ak yonent bi des ci ndox mi ci wàllu mbind. Loolu moo tax Maam Cheikh Anta jëloon xaside yi yóbbu ko Tunisie móoli ko. Bagage yi Sëñ Tuubaa yi, bagage yi ci bari Sëñ Tuubaa daf ko jox Maam Cheikh Anta na ko na ngeen ko yóbbaale. Foofee nag la ko waxe woon na ko: Seex day maa ngi ñëw. Daal di koy ñaari néeg fi Sëñ Tuubaa, fi Maam Cheikh Anta fekkoon Sëñ Tuubaa, bâtiment ñaari néeg ya fa nekkoon, nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa daan nekk, ci benn bi lay yenn, benn bi lay fanaan ca Libreville. Sëñ Tuubaa daf ko nattuloo Maam Cheikh Anta ne ko: boo demee joxal ma ko Ceerno Birahim, ne ko na ma ko defal ci sama kër ga ci Daaru Manaan. Maanaam loolu mooy bâtiment yi Maam Ceerno doon tabax Daaru Manaan. Na ko: Seex, maa ngi ñëw, ndax suñu Borom dogal na yow foo ma fekk sama coono jeex, waaye nattu bi des na. Kon Maam Cheikh Anta xam na ne Sëñ Tuubaa day ñibbisi. Bi mu ñëwee nag la tàmbalee waajal, moom xam ne sëñ baa ngi ñëw. 1902, le 11 novembre 1902, Sëñ Tuubaa ñëw Ndakaaru, wàcc Dakar. Maam Cheikh Anta dem teeru ji ko, ànd ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak kilifa yu bari. Bañ ko teeroo Ndakaaru, Sëñ Tuubaa bi mu wàccee dafa wuti Ndar defi décharge, ndax booba Ndar ay capitalu Sénégal. Bi mu jógee Ndar la jaar dëkk yooyu mu daan jaar, ku mel ne sëñ Galaay Jaw mu nekk Njeng Jaw, ku mel ne sëñ Siréloo Sànnoosi, ku mel ne sëñ Masamba Baabu ca Màkka Baabu, ku mel ne sëñ Ibrahima Mbàkke Mbàkke Kajoor, ku mel ne sëñ Maxtaar Ñaxol Caafura, ku mel ne sëñ Maxtaar Fall ñu nekkoon Kokki ak dëkk yooyu Kër Manaar, dëkk yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jaar fa. Waaye fu ci nekk dafaa def ñi fii dafaa yandu, fee dafaa fanaan, fee def na fa ay fan. Waaye nag bi mu fa jógee nag la soog a xamal mbooloo mi ne leen Daaru Salaam laa jëm. Bis boobee mu ñëw Daaru Salaam nag mooy màggalu Daaru Salaam. Bis bi la laay woote fii Daaru Salaam, waa ji fi ñëw buy delloo am xayra maraam. Loolu Maam Moussa ko waxoon Maam Cheikh Anta. Bis boobu nag màggalu Daaru Salaam kon mooy ñibbisi Sëñ Tuubaa ci géej gi. Mu doon bis boo xam ne it mooy fête indépendance su islam, doon bis boo xam ne it moo jot nit ku ñuul. Sëñ Tuubaa bu fi desoon, nit ku ñuul du libre, ndax ñi njëkk a jël ñëpp, moo xam mu di buurub àdduna, moo xam mu di ab waliyu, moo xam mu doon ab révolutionnaire bu nekk ab bañkat, moo xam muy ab politicien, comme ci man di doon rek, ba nga la jëlee tubaab bi, ba mu la jëlee diir bu gàtt, say bokk gisatuñ la, dalaa lakk def la ci dóom. Ñi am sens dañoo def seen maam ci ab butéel, bind ci aw turam, ñoo xam ne kii mooy seen maam, seen yaxi maam a ngi nii wala seen doomu maam. Waaye nag ñoo xam ne xamaatuñ ci seen maam dara. Mel Sëñ Tuubaa rek la fi tubaab bi jëlee 1895, delloo si waat ko 11 novembre 1912. Loolu moom ku dul sëñ bi amoo loolu. Loolee nag nga xam ne bi mu dellusiwaatee ndamul lislaam la. Ba muy dem mu waxoon ne: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari. Génn naa ci 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyali Muxtaar mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee bay départ yi la wax ne Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Yàlla xamal na ma ci gaal gii may dugg na man damay liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñibbi si wit loole rek la indaale waat ndamul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis bi ñibbisee lislaam moo am ndam. Bis bi ñibbisee nit ku ñuul moo am victoire. Bis bi ñibbisee la lislaam duma kéefër, duma goo xamante ne bii moo raw dumay Badar ya. Ndax Badar lu bon bon ay jullit daanu nañ fa, waaye bisu Sëñ Tuubaa bii benn jullit daanu wuti ci lislaam. Lislaam am na ndam te kéefër torox na. Bis boobu mooy màggalu Daaru Salaam. Maam Seex Anta nag, bi Sëñ Tuubaa wàccee, ngan gi mu ko ganale, nga xam ne 12 nag ak gëléem guy bëmb la Siidi Anta rendi jox ko Bàmba, ba muy ay bis seex na tey ma rendi, nit kuy taxaw jox tan ndax ñu màndi. Foofu moo am sew-sew bu tuuti bu mat a taxaw. Sëñ Musaa Ka dafa wax ne ba muy ay bis, Maam Seex Anta day ganale Sëñ Tuubaa ba bis ba delsi. Ay bis boobee ba bis ba delsee la bëggoon a rey nit ki, waaye waxul ne ci la ngan nga yam. Sëñ Tuubaa weer la def Daaru Salaam, weer. 20 fan yi diggu kori te la fi ñëw, 20 fan yi kori ba ci 20 fan ci diggu Tabaski. Kon weer la fi am. Waaye Sëñ Musaa Ka boo delloo ci wolofal ga danaan 10 nag ak ñaar ak gëléem guy bëmb la Siidi Anta rendi jox ko Bàmba, ba muy ay bis seex na tey ma rendi, nit kuy taxaw jox tan ndax ñu màndi. Ba muy ay bis, bis boobee muy rey maam Modou Camara, ay sëtam a ngi Mbàkke Xewar. Bis boobu mooy ci juróom-ñetteelu fan bi. Waaye maam Sëñ Tuubaa def na juróom weer nga xam ne ngan gi maam Seex Anta day rey suba ngoon ba mujj Sëñ Tuubaa téye loxoom ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko borom kër daa ñibbi siwaat këram, bàyyi ma ma yoraat sama kër. Nga xam ne loolu tegtal na kon looloo tax maam Seex Anta arrêté ngan ga. Sëñ Tuubaa nag toogaat Daaru Salaam mel na ku nekkaat këram. Bis boobu nag bi fi maam Seex Anta, bi Sëñ Tuubaa demee, maam Seex Anta woote waatu ko, waaye mooy bis bi yoonu murit njëkk a am ci ab daje, daje mbégte moo mag ci daje yi am ci yoonu murit. Màggal yépp màggalu Daaru Salaam ci jiitu. Màggalu Tuubaa la Sëñ Tuubaa jëkk a digle ngir dem gee mag, waaye màggalu Daaru Salaam moo mag ci ab daje. Màggalu Daaru Salaam la Sëñ Tuubaa njëkk a daje, yoonu murit yépp daje, seex si ñëw, ay doomam ñëw, ñuy def ay teraanga ci ànd ak mbégte. Kon moo mag ci màggal yépp, moom mooy màggal gi ci mag. Màggal googu nag mooy ndamul lislaam lu rëy loo xam ne moom la maam Cheikh Anta digaloon taawam ba, ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké, ci atum 1939, na ko bis bi Sëñ Tuubaa ñëwee woon Daaru Salaam laa bëgg nga saxal ko te bu mu jënnati, at mu jotati nga woote ko. Sëñ Modou Mamoun nag daal di bind ay leetar jox ko magi taalibe yi fi ne woon, ku mel ne sëñ Mor Faty Touré amub leetar, Alaaji Ibrahima Dia amub leetar, Alaaji Mun Njaay Jóob amub leetar, sëñ Góora Baaxum amub leetar, sëñ Baay Laay Gay amub leetar. Mag ñi ma tuddoon ñi ko jiitu ñëpp, kenn ku nekk jot sab leetar. Mu yónnee Ndakaaru ci ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Mbay, boobu mooy njiitul ña fa nekkoon. Nga mën caa tànn ku mel ne sëñ Mor Njaay Jum, moo magoon ca dongo ya, sëñ Matar Joxaane, tudd ci ku mel ne Alaaji Mun Njaay Maam Mbenda, ku mel ne tudd sëñ Masayer Ñang, tudd ku mel ne Alaaji Mbàkke Jóob, ku mel ne Alaaji Naar Baabu. Ñooñu ñëpp ay magi Ndakaaru lañu woon yoo xam ne sëñ Mut Sëy ci Tëngéej, ñooñu ñoo fa nekkoon. Boo demee fu mel ne Kaolack nga fekk fa ku mel ne sëñ Mor Aana Soxna. Ñooñu bi ñu dajee nag ñëw Daaru Salaam, ku ñëw ci borom Gaawaan dana la demal ci Moodu Maamun moo woote. Ñu dajale lañuy jàng fi 75 kaamil. Sëñ Moodu Maamun jox leen 1000 ci jamono jooja. Loolu mooy sababu màggalu Daaru Salaam. 1939 nag ba 2022 jii nga xam ne sëñ Abo Mohamed mooy xalifa bi, màggal gi mosu ci génn. Njàngum alxuraan a koy jiitu ci 15 fan yi la ñuy tàmbali njàngum alxuraan di ko gàttoon ni ko sëñ Mbàkke Buso sose woon, di jàng ay limi kaamil, di jàng ay limi kaamil ba guddi bëccëgu 19 di guddi 20 fan. Foofu la loolu mooy bisub màggal gi, sëriñ bi ñaan. Kon lii mooy màggalu Daaru Salaam, di victoire bi sëñ Tuubaa am ci kaw noon yi, liggéey bi mu doon liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, liggéey bi mu doon liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi alayhi salaatu wa salaam gërëm ko, diine lislaam gërëm ko. Loolu la maam Cheikh Anta di dundal, mooy màggalu Daaru Salaam. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, sëñ Abdou Khoudoss, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel.
Rabbi al-azim, hamdan kadiran la